Ñàkk ànd ak moom rek doy na suñu diggante yow ku lijjanti loolu mën a conseil lu ñu mën a dégg amul. Bi nga nee ko fi ñukk nungoo ko def sëriñ lañ génn ci yow. Nu ni àndeek moom nag doona wax na moo nu ko jàngal. Koy bañ a dégg nag mag nee na sàngam da nga dégg ne man de loo may wax alkitaab wa sunna, alxuraan ak addis, kenn ko addis wàcc ci yow amut. Abi Hurayra du mel na mag, Buxaari du mel na mag, wala ñu ne bàyyi diw nee na ba noppi naan Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya de bàyyi diw la. Ay reer la jàpp sax doo xam le xew. Ibnu Taymiya du bàyyi diw, am déet, du Ibnu nangam mooy doomi nangam. Bàyyi diw boo nee sëñ Masamba nee wala diw sàngam diw wax na diw, ñu ne bàyyi diw kenn dama ko wax. Alxuraan ji day wàccantu. Kaamil bii nu dajale wuñ ko ci jamono Rasulullah, tombe wuñ ko ni, maase wuñ ko ni. Kon ci kan la jaar ba ñëw ak fan la jaar ba agsi ci yow? Addis yi da ngay dem, boo demee ci mustalahaat yi ngay fekk ñu ne dax ngay fekk sixatu sanat ak nangam ak nangam ak bii addis nangam la di ko settee. Bàyyi diw ñoom ñoo tax ñoom bàyyi diw mun wóoloog, bàyyi diw mun wóoluwul ak bàyyi diw mu jub ak bàyyi diw mu dëng, ba dajale ko seet ya leen neex ca yooyu bàyyi diw yooyu ñu ne nangam. Noonu it bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu noox moom lañ gëm. Waaw, loolu rek a ci nekk. Waaw, bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu ñu wax loolu lañ gëm. Te yow mii bëgg a wax ak ñu nit yaay bàyyi diw yow it, yow oustaz bàyyi diw nga di, ah li ngay jot li yow bindoo ko di bàyyi diw nga di, xam nga yooyu.
Waaw, kon mu mel ne sunna daal baat bi moom wax dañ koy wax lu bari, waaye bari nañu koy wax ñoo xam ne daanaka sunna daa jaar ne ñu jaar ne. Mu mel ne nag gaa yooyu ma wax dañ koy tuddoo di ko damoo, jàppe ko ab tib bu ak tib bu sotti, tib bu sotti boo xam ne wana sàqami wanaas rek a ca des. Wutal ko nag ay melokaan yoo xam ne ku ko melul rek dañ naan kii du ab sunna. Bu wutul sax danaa ci tooñ sama bopp, dana am loo xam ne yàlla buñu jàpp ne ca la bokk. Mu mel ne ñi koy wax ñoom ñëpp naan ay sunni yoon lañ, déedéet, ay wahaabi yoon lañ. Li ko waral mooy bariwaana ku taxaw fe naan ab sunni la te fekk wala kilifa diine la bu siiw sax, te fekk waxuma la ab sunni waaye ab jaahil sax lay far doon la gën a jege. Ndax boroom xam-xam yu mag ya, Sàll yu mag ya, ñoom ci seen bopp demoon nañ ba àgg ci kenn ku nekk di tuumaal moroomam naan tële naa ci doon ab sunni yi dëgg-dëgg. Ñu néew daal ñoo ko ci doonoon. Dégg ndax lan mooy sunna? Mooy lan sunna? Buñ ko waxee waxin la woo xam ne lañ ci jublu mooy koo xam ne daa fab tànkam teg ko ca benn fa yonent bi tegoon tànkam, bu fekkee ko fekke woon la, wala fa saxaaba yi tegoon tànk seen tànk, wala bu leen fekk wut ni ñun ñi mu teg fa saxaaba yi tegoon seen tànk, di leen toppandoo ci seeni jëf ak seeni wax, fuñ ne diw defoon na nangam fii ñu jéem ko ca toppandoo.
Allah mbokk mi nee na ñaari aay yi la bëggoon nga leeral ko mu ne dafa mel ni dafa am ñaari aay yi dafa am tanaaxut, muy fankihu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum alla taadilu. Fee mu ne lan tastatiu an taadilu bayna nisaai.
Waaw, moom moo jàpp ni aay daa am ak wuute, waaye aay yi wuute wuñ. Alxuraan amut ci lenn lu am contradiction, amut. Yàlla nee na bu fekkee woon dafa jógee ci kurul yàlla la wajadoo fii ixtilaafan kasiran. Bu fekkoon alxuraan dafa jógee ci kurul yàlla ñu fekk ci lu baree bari loo xam day wuute mbaa am contradiction. Waaye alxuraan moom ci yàlla la jógee, moo tax yàlla mooy alxakimul xabir, moo xam lépp te moo xarañ ci lépp. Aaya yooyu bu njëkk bi suñu borom wax ni fa in xiftum alla taadilu fankixu ma taaba lakum min an-nisaa, takk leen li ngeen bëgg ci soxna yi, li gën ci ñoom, masna wa sulaasa wa rubaax, ñaar, ñett ak ñeent. Fa in xiftum alla taadilu, bu ngeen ragal leen du ngeen ci maanu, fa waaxida, na ngeen yem ci benn. Fële ci aaya be mu wax ni walan tastatiu an taadilu bayna nisaa walaw xarastum, du ngeen mënu leen a maanu ci seen diggante soxna yi donte da ngeen ci xir sax. Maanu ko njëkk gee bi mu waxoon ni bu ngeen ragalee ñàkk a maanu yem leen ci benn, mooy maanu ci li nga leen di jox ci alal, maanu ci li nga leen di yore ci am néeg, maanu ci sa diggante ak ñoom ci wax yi. Waaye nag maanu gu mujj gi mu wax ni mën leen a maanu ci diggante soxna yi mooy ci xol bi. Xol moom faaw mu am ci koo xam ci moom la gën a jeng.
Moo yonent bi sax bu Musaa séddale pa daan Yàlla lii mooy sama séddale, séddale naa ba pare man Muhammad, waaye sëb séddale moom mënuma ci dara, te Aïcha ci la gën a jeng jëm. Kon loolu mooy jengu xol. Jengu xol kenn mënu koo maîtriser, waaye jengu jëmm nag moom ak li nga war a maîtriser, loolu la ñu wax ni moom boo ci ragalee ni doo ci maanu, doo yemale say soxna, yemal ci benn. Day xaraam ci yow nga takk ay soxna yu bari, ndax ki maanuwu ci diggante ay soxnaam, yonent bi sax ne buy ñëw yowmal xiyaam ëllëg ak wet lay doxee, day jeng.
Mu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na lépp ci kan mooy ab sunni ak kan moo ko doonut. Boo demee ci hadis da nga ca fekk charru ummati rajulaan aalimun mutahattik wa jaahilun mutanassik, te loolu moo gën a bari. Waa joo xam daa defee ne ma ngi ca yoon wa te fekk nekk ci. Beneen waykat wayaat wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fasaadun kabirun aalimun mutahattikun, fasaadun kabirun aalimun mutahattikun wa akbaru minhu jaahilun mutanassik lahuma fitnatun lil aalamiina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassak. Ah, mu mel ne nag wutal nañ ko ay màndarga ak am col. Bokk na ci màndarga.
Waa ji ñu ne ko yow loo topp? Mu ne man maa ngi tudd benn waaye bu tudd, maa ngi topp ku tudd Abul Abbas Ahmad Tijaani, moom laay topp. Ñu ne ko d'accord, am nga ci droit, kon yow Tijaan nga. Mu ne waaw. Yow koy topp? Mu ne maa ngi topp Ahmad Rifaa'i. Ñu ne ko d'accord, moom nga topp yoonam? Mu ne waaw. Ñu ne ko d'accord, kon Rifaa'i nga? Mu ne waaw, man mazhab Rifaa'i, tariqa Rifaa'i la nekk, yoon Rifaa'i laa topp. Yow koo topp? Mu ne Chazili. Yow koo topp? Mu ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ñu ne ko kon Xaadiri nga? Mu ne waaw. Yow koo topp? Mu ne topp moo kenn, yonent Yàlla Muhammad laa topp, toog ci alxuraan su ñu ko wahaabi nga, far la force lii nga. Fan la am? Lii laa. Ñu ne ko déedéet, far la force lii nga. Sénégal la am naam, Cheikh naa ñu ne Sénégal la am. Léegi nit ki dañ koy nangul li mu doon no fi ne.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Léegi dama leen bëgg woon gars yi li ñuy wax bu ñu nekkee Sénégal ak bu ñu demee ca naaree du benn. Mais balaa boobu dégg ngeen wax ji mu wax ni mu seytaan yi. Nit boo ne ko koo topp, mu ne la tariixa Tiijaan lay topp, kii ne la Rifaa yi lay topp, kii ne la Saazali lay topp. Moom boo ñoom bu ñu leen laajee ñu ne la ñun sunna la ñuy topp, yonent bi la ñuy topp. Dégg nga waxi seytaan yooyu? Kon day mel ni ki topp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif toppul sunna. Kon maam ci biir wax ji yaa ngi ciy déggee ni kon ma ngi askanale ñooñu ne toppuñ sunna, keneen lañ topp, te ñooñu ñu topp ci sunna lañ topp, moo tax ñu topp leen. Wa tabix sabila man anaaba ilayya wa wajabat taatu man yaxfu rasul, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Waaw, da ngay topp ku topp ci yonent bi. Leen nag da ngeen a topp ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, ay téeram ngeen di jàngale fii, usulu salaasa, kitaabu tawhid, nangam ak nangam. Li muy saxal ngeen di saxal, li muy dajji ngeen di dajj. Te buñ ne leen Muhammad ibn Abdul Wahab rek ngeen daw. Mais waa ji lan la def? Li mu def nag nit ñi danañ ko wax de, rey nit yeeg ay màbbal dëkk jàmbur rek, di rey nit n'importe comment. Mais incha Allah dama leen a bëgg wan docteur Lo bu demee ca naar ya lan lay wax. Ak yaa ngi dégg léegi mu ne la Cheikh naa nee na Sénégal dong la amee. Kon ñu topp docteur Lo ba xam bu demee ca naar ya danaa leen mën topp ma kenn, Muhammad Rasulullah laay topp wala Muhammad ibnu Abdul Wahab. Incha Allah topp leen.
Wal imaam Muhammad ibn Abdul Wahab.
Ah, Muhammad Rasulullah la wax wala Muhammad ibnu Abdul Wahab? Xaar ma areeraat ko.
Wal imaam Muhammad ibn Abdul Wahab.
Laa ilaaha illallaah.
Rahimahullah min ulaika al a'immati al mujaddidin al kibar.
Mujaddid.
Alladina ahdasu fi mujtamaatihim wa fi buldaanihim Taghyiran.
Kaawteef. Man de dégguma fi alxuraan ak sunna Muhammad Rasulullah.
Wa aada ummatahu ila ma kaana alayhi al jiilu al awwal.
Maa ngi koy tagg de.
Jiilu saxaabati wattaabiciin.
Oh.
Min mafahima wa tatbiqaatin istanadat ila nusuus sharciyyati min alkitaabi.
Yéen kay ay wahabis ngeen, xool leen liñ bind sax.
Bal lam tanxasir dacwatuhu rahimahu llahu alislaaxiya xarakatuhu altajdidiya fi xuduudi watanihi Najd, fatajawazat tilka alruqca ila cumuumi aljazirati alarabiya fi fatratin qasira.
Ah. Laa ilaaha
ثم امتدت بكل سهولة وانسيابية.
Bi kulli suhulatin wansiyabiyatin, foofu laa koy yemale.
إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت.
نعم، ما شاء الله، ممتاز.